Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbir mu xoromu te doy waar bi nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca prison bu Mbuur, nga xamante ni nag daal benn détenu buñ doon andil ab reeram ci 31 décembre bi, moom nag daal ci ab benn bool bu nga xamante ni daal ay ginaar lañ ko ci yàqal. Ci biir bool boobu nag ab yàmba lañ fa daal di fekk. Loolu nag itam sax ñu ko gis nag gannaaw benn contrôle bu nga xamante ni daal ñoom garde pénitentiaire yi ñu ngi ko doon def ngir saytu ana lan mooy dugg ak lan mooy génn. Ci saa si nag itam contrôle boobu nag sax moom moo waral ka nga xamante ni moo andi woon bool boobee ne di awañ di ab livreur nag, moom sax dañ ko daal teg loxo nag, daal di koy jébal commissariat central bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo itam daal ci xibaar yi nga xamante nag jot nañ ko, moom itam détenu bi nga xamante ni moom moom moomoon mbir moomee daal itam, moom nee nañu suba ci alxamis bi daañ ko génnee foofee ne ca kaso ba ngir nag yóbbu ko foofee ne ca police bu Mbour itam ngir daal di koy déglu ngir xam dëgg-dëgg ana naka la mbiri demee bañ dugal yàmba ci boolu reeram boobee nga xamante ni daal bis 31 décembre la tombeloon. 31 décembre itam bi tamit daal di jur ab jéye foofee ne ca diwaanu Saly. Comme nag niñ ko waxee rek, nañ daal foofee ne ca benn hôtel bu nga xamante ni daal mu ngi nekk foofee ne ci diwaanu Saly, ay pétale daal ñoo ko daal di taal. Bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ni daal jot nañ ko comme xibaar, yenn saay comme ni ko xarit defee nag jamono bi moo di guerre pétale, maanaam daal jël ay pétale men daal di ko fooy, waaye dem sax tuddee ko mbirum guerre. Looye nag daal mu daal di taal la nga xamante ni moom moo di hôtel boobee ne nekk te diwaanu Saly. Bi mbir amee nag sax waral ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur-pompier ngir daal di fay la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne. Donte nag sax ñoom waa sapeur-pompier daal nañuy maîtriser lakk-lakk boobee nag, am na ci ay jégaay yu nga xamante ni am na foofee ne ca diwaanu Saly, rawatina te hôtel boobee nag nga xamante ni ay pétale ñoom ñoo ko daal di lakk. Te diwaanu itam Ndar la ngi daal di dem itam wax nag ca liggéey bi nga xamante ni nag ñoom waa commissariat central bu Saint-Louis def nañ ko nag, daal di démanteler benn groupe bu nga xamante ni daal ñoom seen liggéey rek moom moo nekkoon di yëngu rek ci wàllum trafic de drogue. Ñaari nit lañu, ñoom ñaar daal biñ leen jàppee 4 kilogramme chanvre indien la ñu daal di fekk ci ñoom. Loolu lépp nag itam mu ngi doore nag gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni daal ñoom takk der yi jot nañ ko ci itam daal ay nit ñu nga xamante ni ñu ngi jóge woon foofee ne ci diwaanu Paal ngir itam ñëwoon daal foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Pikine Sor. Ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko nag, dañ daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di ak itam sa xaritam boobee di wëkki turu SM Sow, di ab maanaam éleveur. Ñoom ñaar ñëpp daal bi ñu leen jàppee fekk nañ ci ñoom la nga xamante ni moom moo di 4 kilogramme chanvre indien. Ñoom nag gannaaw sax bi ñu leen jàppee yóbbu nañ leen, placé leen en garde à vue, di leen toppee rek mbirum trafic de drogue. Dem daal itam bu ñu moytuwul ci alxamis bi daañu leen présenté procureur de la République. Ci diwaanu itam Daaru Xudus, mbir mu jafe te teyam doy waar moo fa daal di am, ndax nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi toll ci 3 at, moom nag daal ab lakk-lakk moo ko daal di faat. Lakk-lakk boobu nag itam sax ñu ngi ñuy xamal ne que nag mi ngi am waxtuy 7 heures du matin foofee nekk sant ci Waxal, nekk nag ci commune bu Daaru Xudus ci département bu Tivaouane. Lakk-lakk boobu nag donte sax kenn xamul itam lan moo ko daal di andi daal, waaye itam ca famille Ndiaye boobee nag la lakk-lakk bi daal di am nag, daal di fexe ba taal néeg ba nga xamante ni foofee nag la xale bu jigéen bi daal di nekkoon. Moom sax nee nañu moom dong daanaka moo fa nekkoon nag, waaye itam laataa sax ña nga xamante ni ñoo di waa sapeurs-pompiers di ñëw ak itam sax dëkkandoo nag, boobu fekk na mbir mi am na ba bay daal di way mbuus. Donte nag woy juróom bu jigéen gisoon na mbiroom itam daal woote ya nga xamante ni moo ngi ko doon woote boobu nag, fekk na saa itam nag lakk-lakk bi yóbbu bakkanu xale bu jigéen bi. Moom saa itam daal nee nañ jël nañ ko jébbal ko foofee ne ci l'hôpital bu Tivaouane, di xaar itam nag ibbi ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo waral mbir moomee ne. Démb itam ci alarba ji yemoon 1 fan ci weeru janvier ci atum 2025 nag, mbir mu doy waar moo xamante ni daal daw na yaram moo daal di xew ci diwaanu Malika, ndax nag itam daal démb askan wa nga xamante ni ñoo fa nekk daal naqar ak tiit la ñu yeewoo, ndax nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi wuyee turu dee sow, toll ci 12 at, moom nag la ñu daal di fekk ci ab salle de bain, mu daal di ñàkk bakkanam. Moom nag daal nee nañ sax dañ ko daal di violé, ndax nag anam ba nga xamante ni daal noonu lañ fekkee lii di ab néewam doy na waar lool, waaye dem sax jéggi na dayoo. Moom nag daal donte nag kenn xamul woon ana kan moo daal di def mbir moom nag, nee nañu kenn daal ci ko nga xamante ni nag mën nañ jàpp nag kookee papay xaritam la, di wuyoo ki turu El Hadj Fall.
Tur bu nga xamante ni daal moom la suñu naataango yi daal di bind, nee nañ kookee daal tudd nañ ko ci bu baax a baax a baax. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Malika daal, ca itam la nga xamante ni nag moom moo di njalbeen ba ñu ngi ko doon wër, moom mii di El Hadj Fall, waaye nag kenn gisu ko woon. El Hadj Fall moom nag toll ci daanaka 30 at daal. Moom itam gannaaw ba nga xamante ni nag rëcc na, nee nañ daal teg nañ ko loxo foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tivaouane Peulh. Moom nag itam sax ñu ngi ko tegee loxo nag gannaaw enquête bu xóotu xóot bu nga xamante ni ñoom waa commissariat bu Malika ñu ngi ko doon topp ngir daal di jàpp daal ka nga xamante ni moom moo def ñaawteef yooyee ne. Am bi nga xamante ni nag itam sax noonu lañ gisee néew xale bu jigéen daa wane na ni que nag moom xale bu jigéen bi jot na sax ak xeex ka nga xamante ni moo ko bëggoon sàkku, di ki turu El Hadj Fall. Kooku itam sax neen daal moom dafa daal di gaañ xale bu jigéen bi ci bët. Loo ci mënti am nag, moom teg nañ ko loxo itam sax daal dinay nangu nekk moom moo def jëf joojee ne. Waaye nag itam jamono bi liggéey bi jébbal nañ ko ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa police scientifique, ngir ñoom itam ñu daal di def seen liggéey ngir mën a def itam liggéey bi ni mu jaaree ba mën a xam dëgg-dëgg naka la mbir mi daal di demee. Moom nag El Hadj Fall jamono bi nee nañu teg nañ ko loxo ngir xaar naka lañ ko jébbalee procureur de la République ngir yoon def la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Gannaaw nag itam daal liggéey bu yaatoo yaatu bi nga xamante ni nag nemmeekoon nañ ko ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ASP yi, gannaaw nag ab bataaxal bu nga xamante ni daal jot nañ ko, ñoom waa police daal di koy bind daal itam sax ci ab note boo xam ne daal dañ ko adressé ci commissariat centraux yi, urbain ak spéciaux yi daal. Ñoom li ñu xam ne rek moom moo di autorité policière bi daal moom moo daal di tere à partir de démb ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di agent de sécurité de proximité daal ci ay mission yoo xamante ne daal dañuy daal di itam régulariser la nga xamante ni moom moo di circulation bi ak itam sax di contrôler la nga xamante ni moom moo di oto yi. Loolee nag itam daal nee nañ nag jamono bi dakkal nañu bépp liggéey bu nga xamante ni daal liggéeyu terrain la te ñoom ASP yi ñu ngi ko doon def. Loolee nag ñu ngi ko daal di jël ci 31 décembre 2024 bi nga xamante ni moom moo daal di wees. Loolu nag itam sax nee nañu daal nañ ko yëgal service public yu yëpp yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal, ngir itam daal ñu bàyyi xel nag léegi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ASP yi daal génne nañ leen bu baax a baax ci liggéeyu tali bi, rawatina itam sax mbiru contrôle yi. Itam dese na ca la nga xamante ni ñoom ñoo di waa police nationale ci liggéey bi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon def ci bisub 31 décembre boobee ne ngir gën a itam daal ñoŋal la nga xamante ni moom moo di kaaraange askan wi. Loolu nag moo waral sax ñoom ñii di élément bu direction de la sécurité publique di waa DSP daal ñoom def nañu ab opération bu yaatoo yaatu ci diggante 30 jëm 31 décembre. Loolu nag itam sax moom moo waral nag ñoom ñu daal di interpeller 400 nit ci seen biir. Sax itam daal gis nañu ci am na ci ñoo xamante ni daal ñoom daanaka infraction yi sax bokkul. 80 ci ñoom nag ñoom daanaka dañoo màndi woon ci digg penc mi. 22 yoo xamante ni daal ñoom seen xel dalul woon benn ñoom nag waral sax ñoom ñii di takk der yi jàppoon leen. Am na itam sax ñoo xamante ni daal ñoom dañoo booloo woon ngir def la nga xamante ni moom moo di ñaawteef, maanaam association de malfaiteurs. Am ci itam daal ñoo xamante ni ñoom nag maanaam wàllum tapage nocturne lañ leen jàppee. Am ci itam ñett ñoo xamante ni ñoom itam dañoon def mbirum carte xaalis. 17 itam daal ñu jàppee woon leen la nga xamante ni moom moo di mbirum vagabondage. Ñoom ñëpp daal daanaka ak seeni ñooñ jàpp nañ leen itam ngir daal leen di contrôler bu baax a baax. Loolu lépp nag itam daal ci liggéey boobu nag moom moo waral ñoom police nationale itam daal ba dee jàpp nañu 44 ci oto yoo xamante ni daal dañ ko daal di immobiliser, waaye itam sax ngir fas yéene yóbbu ne ca fourrière. Lu ci mënti am daal neeneen daal daanaka ci montant yi nga xamante ni daal jot nañ ko ci diggante 2 fan yooyu daal toll na ci 5 millions yi teg 600 000 ak itam 4,900. Loolu nag itam daal mooy li nga xamante ni daal ñoom ñii di waa police nationale ci seen liggéey boobee daal nañ ko versé ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa trésor public. Dañ koy tëjee itam daal ak mbir yi nga xamante ni daal nemmee ko nañ ko ci Thiès kaay, mu di ay koñ yu nga xamante ni nag dañuy daal di wane rek la nga xamante ni moom moo di acte de citoyenneté. Waral nag itam Cité Lamine nag nekk itam benn quartier moom den ci quartier yi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que moom moo gën a seet jamono bii nii ci Sénégal. War nag ñoom daal prix bi nga xamante ni daal jël nañ ko mu di prix seetal suñu réew réew nag moom itam jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk fànn woowee nee nañu suba ci aljuma gi dina ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay ngir sargal gox googee nga xamante ni daal mu ngi nekk ci commune bu Thiès Est, ngir daal wane exemple. Lu ci mën tam daal ñoom itam ci liggéey moom te daal yàgg nañ koo def ngir wane ne que nag askan wi dañoo war a jàpp gi taaral seen réew. War nag itam daal ñoom jëwriñ bi ràññee na bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di seeni ab liggéey. Loolu nag itam sax moo war daal jamono bi Thiès itam sax rawatina quartier boobee di Rue Focus nag daal nañu wane bu baax a baax exemple di talal loxo rek ña nga xamante ni ñoo di sénégalais yi àndandoo doon benn, ndax itam daal particularité gox boobee moom moo di mur yi benn la, buntu kër yi benn la, amul xaaj amul seen. Ñoom nag liñ jàpp rek moom moo daal mbir moomee buñ ko yàggee.
Doxal dina fexe daal ba kenn dootul xàmmeti ñi am ñu ñàkk ak itam sax ña nga xamante ni ñoo def ak ñoo deful. Loolu nag itam sax moo war a daal nguuru Sénégal ràññee leen ba war leen jox la nga xamante ni moom moo di prix suba ci aljuma ji war a yemoo ak 3 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Mbokk yi, moo noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñam ak yéen foofu, ndax nag ku ne xam ne ni bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers. Mbokk yi, fait divers bi sax duñu nañ leen ko léegi léegi ci la nga xamante ni moom moo daal di xew ci diwaanu Malika, mu di ab xale bu jigéen boo xamante ne daal dañ ko daal di faat, bàyyi ko ci ab salle de bain. Mbir moom nag itam daal nekk lu nga xamante ni doy na waar loolu, daw na yaram loolu. Am ñu am ci nag ay témoignages yu bëree bëri yu nga xamante ni nag mbokk xale bu jigéen bi sax wala ay jegeñaaleem ñëw nañ ci bu baax a baax.
Doom la ci man parce que papaam ay ma rakk lañ, waaw. Jaari à l'âge de 12 ans.
Ndax mën na noo xam mbir mi nan la demee ak nan ngeen ko yëgee?
Ñun xamuñu, ñoo jékki-jékki ñu koy wër, mënuñu ko gis. Mais ki jëf-jëf ji tamit, man je ne comprends pas. Tamit àdduna waru la jala yéen yi xale bi nga xamante nii boo taxawee sa biir bi lay yem. C'est à l'âge de 12 ans nga ne danga koy def yenn yi ba pare faat ba kanam.
D'accord, ñu gis li ñu jaaxal lépp amee ci biir koñ bi, parce que fi kër gi xale bi dëkk ak fi ñu faatee xale bi lépp ci biir koñ bi la. Nan la loolu mën a amee ak ci ban waxtu la xale bi demoon ngeen ko doon wër?
Xale bi mi ngi naan ma si guddi gi lan ko doon wër, parce que man teel naa tëdd, man teel naa tëdd, teel naa tëdd. Ñun ñoo doon foo fii ak xale yi, man ak sama morom yi, ñu nekk même génération, ñuy taalandi pitaal foo pare dem sangu dem tëdd nelaw. Maa ngi naan nañ ko, mais tamit suñuy xale kër duñ génn guddi. Tamit jëf ji daal ñaaw na, ñaaw na ba fu mu ñaaw yam quoi. Yàlla baax na.
D'accord.
Mais suba si nii rek man dan ma yee, ñu ne ma lii la, ma jug dem yam si. Tamit mu doon li nga xamante ni métti na trop, métti na trop. Non, anam bu ñaaw, anam bu ñaaw, anam bu ñaaw, neexul, neexul, neexul expliquer daal, rafetul.
Pour ñu xam parce que.
Li ma for daal si ay kàddu daa sekk ak moom ba pare. Si xale bu ndaw fi toll nii. Ba pare faat ko.
Faat bi da ko.
Loolu moom àggu dégguma si dara. Parce que mënu bugguma sax jàkkaarloog moom parce que mënuma ko, aw ma kàttan bi. Xawul la jël waa koñ bi de. Maanaam trian la. Waaw, trian la si gàttal, loolu jarut a wax. Waaw. Barki Demoo Njaay fii lan am kun may may bu njëkk mu àbb ko téléphone am, jëm dem jaay téléphone bi. Aal ma woote, mu aal ko woote, dem na yoonam, waaw.
Kon ki ngeen
Waaw, kon mi koñ man moom sekkuma moom wax, sekkuma moom wax parce que dafa am jëf ju ma defoon, waaw. Non, ci affaire jaay ak jënd si sama 200 000, mu bëgg a tëdd sama 200 000, waaw. Ma xam nga rek góor ak góor moom mooy loolu, foog nga def dara, foog ñu jox la sa yëf, waaw. Nice, loolu kese la quoi, mais.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, kenn ki ci ay jegeñaale xale bi daal di wax. Waaye itam nag ka nga xamante ni moom moo di ay waajuram itam daal wala ay jegeñaaleem daal dinañuy wax carrément nu ñu yëgee mbir mi. Ñu bàyyi ngeen teewluwaat ko, mbokk yi.
Na ngeen def? Man démb dama fee yenn bu sa àll laa yenn heure bi démb laa ñëw. Ba mu ñëwee mu fekk ko fi, ñu toog ba ay 10 heures, 11 heures, yaay ji ne ko jóg leen fobeere. Moom mu ne douche ba lay fobeere, mu fobeere douche bi, mu pare mu toog ci buntu kër gi. Magam ji fobeere ba pare, mu fekk ma ci néeg bi ñuy seetaan télé. Léegi ba dem ba tëdd jot, yaayam gisu ko. Rakk ji góor ji mu ne ko: "Yaay, man ñemewu ma tëdd fii ndax jaari ñëwul." Mu ne ko: "Tëddal léegi jaari ñëw." Ñoom pour moom bu événement amee, kër gi kër gu mag la, fii ba mbedd bale kër gu mag la. Bu événement amee ñoom dañuy cotiser ci seen biir, ay joxe ay 5, ay 10 dërëm, ñu defar ay beñee kay meew. Yaay ji yaakaar ne mu nga fa, yaay ji tamit tëdd. Waxuma dara, man yëguma ko, man àll laa yendu, waxuma ko. Léegi mu bàyyi ba bët set, ma génne li may jaay, toog ci buntu kër gi di jaay. Yaayam fekk ma foofu, mu ne ma: "Yaay, ma jaari de ñëwul." Ma ne ko: "Ñëwul? Kon de xanaa dañoo nekk kër gu mag, xaar ma seeti ko, xaar ma fii ci njaay bi ma dem seeti ko." Ma ni ma dem néeg bu ma fëgg rek: "Ane jaari, ane xale yi?" Ñu ne gisuñu ko, gisuñu ko. Ma laaj xaritu yaayam bi dëkk fii, mu ne gisu ko. Ma laaj sama dëkkandoo bi, ñetti kër yooyu rek lay dem, bu weesoo kër gi, buntu kër gi ñuy alambeer, ñu ne gisuñu ko. Ma ne: "Ah, jóg de jot na." Ñu ma tegtal ma benn mara bu ne fee, ma dem wutal ma gàllaaj, ma dem, mu ne ma def ko fu diis, dina ñëw bu soobee Yàlla. Ma ñëw wax ko yaay, ma ne: "Ah, kooku de nee na dina ñëw."
Fi may toogee rek, suñu dëkkandoo bii woo ma ne ma taan ba jël, ma ne ko laay, mu ne ma yéegal ca kaw kër aana jaari mu nga ca sàll bee ba. Ma ne ko sàll lu ko fa yóbbu? Mu ne ko xaw ma lu ko fa yóbbu, duggal rek nga xool.
Ku dëkk ci biir kër ga moo la ko wax?
Ku dëkk fii ci koñ bi, ñoo bokk koñ, waaw. Mu ne ma taan ba jël, ma ne waay, mu ne jaari mu nga ca kaw aan néegu aana ba ca kaw, mu ngi foo ci salle bee bi. Ñun ñëpp ak xale yu góor ñu daw, ñoom ñu njëkk ñu foofu dem ci salle bee bi. Ma ne maa dugg rek, ma xool lal bi rek gis tisetam, ma ne woy, lii tisetu jaari la. Ma yër ci lal bi, gisuma dara, ma gis xale yi baaree salle bee bi. Ma ne leen ane jaari? Mu ne mu ngi nii. Ma ne ko ma xool, mu ne doo ko xool. Ma ne leen kon jaari gaañu na. Nii laa ci am moom de.
Ñu bari ñu ngi naan dañu yegg ci.
Man ñoo man dañoo bañ ma dugg, waaye papaam ba mu duggee bu génnee, ma ne ko Seydi, noo fekkee jaari? Mu ne jaari dañ koo yàq ba mu yàqu. Loolu rek la ma wax, loolu la ma wax. Ah, dañ ne xanaa borom néeg bi la, borom néeg bi. Léegi jarbaatu borom kër gi, ma ne ko maam Demba, kan moom néeg bi? Mu ne ma Elaas ko moom.
Ku tudd El Hadj.
Waaw, man mu ne Elaas ko moom. Ma ne kon Elaas moo def lu ñaaw, kon Elaas moo def lii.
El Hadj.
Ma ne ko ane mu ne ma dem na, waaw.
Abandonné néeg bi, dem na.
Waaw, wàccu na, xam naa di dugg ci néeg yi di defar ba mu gis rek mu daw taseeg ndaw si ma lay wax. Mu ne ko kaay xool ki ñuy seet, mu nga fee ci salle bee ba. Mu dem dugg, ñu gis ko.
Jaari mi ngi toog.
Ak ñaar, waaw. Jàng fi ci école arabe bu mag bi, waaw.
Daan na jànge.
Waaw, mu jàng école franco arabe lay jàng, waaw, loolu lay jàng. Fële de ca kii ba fe yëmbal ca xaw ma fan.
Dégg ngeen loolu itam nekk ay xibaar yu nga xamante ni tatan nañ ko ci yenn ci ay jegeñaale xale bii di Diary Sow ñu daal di violé, mu daal di faatu itam. Keneen koo xamante ni itam am na ci ay leeral leneen tegtal ngeen déglu. Mbokk yi, bu leen yàqamti, kaa bi lu sensible la, lu doy waar la, ndax xale bu jigéen bi kenn xamu koon ki dem ak dikk, waaye itam daal ñu fekk ko ci salle de bain. Kii itam am na ci ay leeral yu bees, ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Lu mel ni moom, il faut ñu taal ko ba ñëpp jot ci, àdduna jot ci, pour ñu xam fuñ suñ société fu mu toll. Voilà, bu ko defee autorités yi nga xamante ne ni ñoo war a jël ay mesures fi société bi toll, ñu mën a jël ay mesures. Bon, information yi mooy que koñ bi, boo gisee comme ñaari kër yi ma la woon, fiñ ko fi jëf ji xewe ak fi mu dëkk, ci koñam la ba léegi. Donc yow da ngay posé wu la question ndaxte si koñ bi ndax am na sécurité, ndax parce que koñam la nekk ba léegi, waaw. Mais démb dafa am ñaari événement yoo xewoon. Donc benn bis 31 décembre la woon, vers 0 heure, nit ñi di taal pétard aussi ci même kër gi, parce que kër famille la. Ci même kër bi à côté dafa amoon benn xale aussi bu fay sëy, bu war a jóge fii dem beneen dëkk. Donc mu nekk ñaari événement. Donc du coup ñoom biñ toogee ba ay côté 2 heures du matin gisuñu ko, dinañ ni ah, peut-être est-ce que àndul ak ñële ñi dem sëy ji. Voilà, donc noonu daal ba bañ xëy suba min xam nga dañ ko minimiser wala dañ ni peut-être que si famille bi la. Ñu xëy suba ñu yee ñu ak ay yuuxoo.
Donc xale bi fanaanul fii ci kër gi démb?
Non, fanaanu si kër gi, fanaanu si kër gi, parce que jëf ci daanaka si guddi gi la xew. Donc à partir de 0 heure, côté yooyu la am, parce que ñoom depuis démb si 0 heure lañ ko mujjee gis.
Ci ban kër ngeen ko fekk?
Waaw, kër bi c'est juste à côté, ah, mooy kër bi nekk juste si dernière maison avant ngay jot intersection bi.
Ngeen fekk ko ci néeg?
Waaw, ci néeg lañ ko fekk, ci salle de bain.
Ci salle de bain. Néeg bi kan moo fa dëkkoon?
Néeg bi, ki fa dëkkoon, bon, fekk ñu ko fa quoi, fekk ñu ko fa. Waaw, mais néeg bi xam nañ ki fa dëkk et tout. Donc police aussi mu ngi ciy def kéemtalaay kattanam. Voilà, parce que bu dee moom la suspecté, dinañ ci am lu leer quoi. Mais pour l'instant amaguñu benn information bu ñu police communiqué gul. Voilà, nit ñi dañuy wax rek, mais dañ ko suspecté, suspicion la, mais amaguñu benn loo xamante ne nii lu affirmatif la. Donc dañuy xaar police revenir ñu wax ñu ne ñu lii, parce que police scientifique ñëw na fi, prélevé na peut-être ay empreintes, prélevé na peut-être ADN, voilà, prélevé na daal. Donc ñoom aussi ñoom di ñu ngi def seen liggéey. Donc il faut ñu xaar leen, duñ leen jiitu aussi. Voilà, donc yow mënuñoo xam exactement la fa xew, mënuñoo xam. Ñi lay wax ni la viol am na aussi, kenn xamu ci dara.
Donc anam yi ñu ko fekkee moo tax nga ni viol mën naa am.
Yan anam ngeen ko fekkee?
Bon, anam yi nga ko fekkee, boo fekkee xam par exemple nit def yaramu neen ci, bon, comme.
Ko simmi ba mu set.
Simmi, waaw. Donc yooyu noonu, anam yooyu sa xel mën na dem ci loolu, mais mën na am mu doon résister aussi mu rey ko, munoo xam. Donc mën na am yéegul ci kawam, loolu ki waragul kenn. Donc ñi nga xam après autopsie bi lañ ko mën a xam, parce que autopsie bi dina déterminer cause yi nga xamante ne ni lañ ko reyee, dina déterminer tamit ban heure lañ ko rey, dina déterminer aussi yan anam, voilà, mooy cause, yan anam lañ ko reyee. Ñu ngi xaar aussi ñu revenir ñu comme ça ñu mën ci communiquer quoi.
Yan mënoon na réer ngeen koy.
Dem ñu ngi ko doon seet, mais bi ñu xëyee suba, jànq bi nga xamante ne ni moom mooy liggéey foofu moo ñëw, moom bokk na si ñu ko njëkk a gis, moom moo ubbi fekk ko fa. Léegi après si la yuuxoo génn dem, après mu woo ki nga xamante, parce que kër gi kooku fa la dëkk, ki ñuy wax ni moom mun nañ ko fekk si néegam, moom kër si kër gi la dëkk, mais kër gi dafa am aussi ay locataire, voilà. Donc locataires yi ñoo ëpp aussi. Donc ñu woo ki nga xamante ni moom lañ responsabiliser kër gi. Bi mu ñëwee après moom tamit mu constaté ko. Après c'est là, parce que xamante nañu, si la xamee ni doomu ñii la. Après mu ñëw wax leen ko. Donc noonu la nouvelle bi répandre ba koñ bi, après ñëpp génn, voilà, ñu woo sapeur, woo police, après voilà.
Donc mi ngi toll ci ñaata at?
Moom 12 ans la am. Waaw, 12 ans.
Ndax dafa am habitude di génn wala di dem wala di ngeen di dugg ci yoo xamante ne daal da ngeen.
Non, amul habitude boobu, parce que 12 ans moom, xam nga, 12 ans xamul dara. 12 ans ba dëgg fi Yàlla, fii la doon nekk quoi, fii la doon toog. Donc xamuñu ko ci yooyu.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, loolee moo xew ci diwaanu Malika atum janvier, doore ak ay naqar, ndax itam gis ngeen xale bi daanaka toll rek ci 12 at, ñu daal di koy faat ci anam bu doy waar, ndax nag ci salle de bain lañ ko fekk, simmi ko ni ko ndeyam juree woon. Enquête bi nag police dina ko def, waaye daal jàppale ni ko nag mbir mi noonee la demee. Lu ci mënti am nag, xam ne ni ko daal ñaaw na trop, ndax nag ñu ngi doon wax ay ñaawteef yi fi xewoon ci atum 2024, lu mel ni faatum Aziz Dabala ak yeneen yeneen. Kon tey jii itam yi ñoo daal dellee ko si saa su nekk, dañuy gis ne ko daal yu mel nii dafay gën a maanaam yokku. Nag mu ngi noonu, am ngeen ci xalaat selon vous, ndax itam jotul daal ñu gën a bàyyi xel lu baax a baax yenn ñaawteef yi nga xam te ni, wala itam sax itam daal ko faat ñu faat la. Loolu lépp nag yéen a koy joxe comme xalaat, ndax itam ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, waaye itam yéen daal daanaka yéen a gën a mën a am position pour wax seen xalaat ci ñaawteef yu bëri yu nga bëri xam yu nga xamante ni xew na fi. Kon mbokk yi, am nañ mbégte kontaan. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Amati mbégte kontaan, nuyu nañ leen ñëpp fu waay nekk, nuyu leen itam yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci biir réew mi ak itam yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci bitim réew di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen ay faits divers ak revue de presse. Mën ngeen ko envoyé toujours ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu itam daal nekk suñu ay jokkoowaay yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jot ngir itam daal di jàllale la nga xamante ni moom moo di seeni ay point faits divers. Nuyu nañ leen bu baax a baax, amati mbégte kontaante, nuyu bu baax a baax suñu ay fidèle internet, ko ci mel ni Papa Cheikh Thiam nekk ci Italie, ñoom Souleymane Camara, ñoom Matar Sarr ak itam suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré ne itam ak Jaamu Tukulóor, ni ma koy waxee chaque jour. Yéen ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax, nii ne leen amati mbégte kontaante. Suñ seen mbégte moo suñu mbégte, seen kontaante moo suñu kontaante. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah ak seen revue de presse ak itam seen faits divers. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ànd ak ñun.